En tout cas ba beneen yoon, incha Allah.
Ku la sopp Yàlla
A seen mbokk, seen xarit
bëgg ku la topp Yàlla la demal.
Sam Noxo moo leen ko doon defal. Di leen fàttaliwaat le 15 janvier, incha Allah, tuuru Noxo Family foofu ci diwaanu Gambie.
Ku la far liggéeyal
A tuuru Noxo foofu ci diwaanu Gambia.
Seex Saaliw
A bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax.
Amoon payam.
Le 15 janvier lay doon, incha Allah. Képp ku bëgg a dem rek wala képp kuy waaj rek, contacter ñu, wala boog nga contacter ma, wala boog nga contacter ku fa nekk. A boo dee départ fii ci Touba moom, sooy bën nga contacter ma. Boo dee départ foofu ci diwaanu Dakaaru jëm si fii, bëgg a dem foofu ci diwaanu Gambia, a sooy bën ñu contacter te ti tënk soxna Ami foofu ci diwaanu Afe.
Mbàkke nit ku la
Tuuru Noxo Famille la 15 janvier ñëw na, incha Allah, soreetul lool lool lool.
Yàlla aw bis ëllëg.
A kon waajal ko bu baax a baax a baax comme ni nga ko waxee woon, incha Allah.
Ay bisam dala ni kon
A bis baa ngi noonu, groupe Noxo Famille yi moo xewle, a famille Noxo Famille ñoom ñoo xewle, askanu Noxeet ñoom ñoo xewle. A tour de famille lay doon foofu ci diwaanu Gambia.
Ndax Mbàkke yaa jara
A bu ko kenn wute, wala boog foofu ci diwaanu Ngaan.
Defal ndax jëf lu yow mooy
Mais mënuñoo ñàkk wax diwaanu Gambia, ndax dañ naan tuuru Noxo Gambi.
yaa ni jëf ju neex Ngale say paye.
Mais bi yoon mi ngi koy amalee foofu ca sanc dimbu Ca diwaanu Ngana lay doon.
ay bookale.
Samba Noxo defarul, a Fallou Galas Noxo, a Papa Noxo. A jàpp leen ne tour bi foofu noonu la, sanc dimbu, la 15 janvier, bu ko kenn fàtte, a bu ko kenn wute, incha Allah. Na ko ñëpp waajal, na ko ñëpp waajal.
jëfi mbindeef yi Nu ne na mu tol payam.
A fas yéene ca teew Ca ba mi am doole.
Xel mi yaay ki Alam ndax yaa maye di ma
Nu raw nañ fa demee woon daaw. Daaw jéeg man dong la, daaw mën a waseenu la angala ren nañu ñeneen rax.